Wàllu làmb ak suñu làmb, mu mel ne nag Tapha Tine dafa commencé di joxe ay clé ci combat bi. Nee na dafa fas yéene jàll ci ay peggu Bombardier, wala boog da ko yëkkati ba biir bi weex mu teg ko ci suuf. Lu ci mën ci am leeral yi dina ñëw, mais yaakaar naa ne bu ñëwoon fii laaj Abdou tonton Abdoul Aziz Mbaye dina ko indil ay leeral mu xool fu muy jaar B52. Waaye yaakaar naa ne El Hadj Assane bu ko naree yëkkati ba biir bi weex, sars boobu du yomb.
Laaj na doole ju wér. En tout cas man maa ngi waaj a yëkkati Boubacar Diallo, waxuma la ba biir bi weex waaye ba mu orange ne plateau bi. En tout cas béggoon naa lool ci ànd ak yow soxna Assou.
Jërëjëf.
Naka noonu Oustaz Mor ci gunge bi, xam naa dañuy ñaanalante jàmm.
Incha Allah yàlla na yàlla may ñu yendu jàmm, Hadj Assane.
Jërëjëf Assou, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu wolofal càmbar gi la ñu yegg si ci kanam tuuti. Abdoul Aziz, gune yeeg baati wolof yi, lan moo tax ñu ñàkk sunu baat yenn yi?
Waaw, ñàkk ko Oustaz Assane, ndax El Hadj Assane, ndax kenn jàngalu leen ko, parce que lëf bala nga koo mën a wax wala nga xam ci dara dana la koy jàngal. Te ak fii ñu toll nii ci jamono ji ñu toll, suñu dëkk yi, suñu kër yi, ñi waajur yi sax déggunu olof noonu bay wax seen doom baatu olof bu méngoo. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci sama mbokku classe Astou Mbène gi ci baatu olof ñu génn ci benn baatu français wax bu ñu ko bëggee tekki ci wolof dañuy am ay difficulté pour wax ko. Loolu mooy wane ni jàngum olof dafa doy waar te duñ dellu. Parce que da ngay waxtaan ak i mag, dégg baat, laaj mooy lan, ñu wax la ko, nga mën ko jëfandikoo ci sa biir waxtaan.
En tout cas bu nu saxoo di déglu RFM ci wolofal, ànd ak TFM ci càmbar gi, dinañ am xam-xam ci wàllu woowu.
Waaw, defe naa.
Dictionnaire la ñuy doon, xarfa fuufa la ñuy càmbar mbokk yi. Xarfa fuufa nag xam ngeen ko, jarul sax toj. Ba nuy ne élève daal nañ ko faral di def booy def examen, léeg-léeg sëñ ba ne góor gi non dafay am nga ñëw doo def benn effort faf ba bu liste ba génnee doo seen sa tur. Càmbar gi tey mooy xarfa fuufa. Colonel Momar Gueye la Mouhamed Ndiaye dalal.
Tey nag baat bi nga ma laaj mooy xarfa fuufa. Léeg-léeg ma dégg nit ñi di wax xar ga fuufa, waaye li ma jàng man di ko dégg diggante Bawol ak Njàmbur ak Kajoor, xar fa fuufa laay dégg. Mooy lan? Mooy yu demee ni ay gàllaaj, ay téere ak yi xërëm yoo xam ni nit ki dana koy sangoo wala mu koy gàlloo wala mu koy jëfandikoo ngir aar boppam. Dañuy wax sax ni gàllaaj ak gàlloo. Wolof am na lu mu génnee ci léebu bu mu génnee ci xar fa fuufa, dafa ni ku xar fa fuufawul fuufa xar la. Maanaam ni ko wolof léeboo mooy bu fekkee ni yow mii doo di jëfandikoo gàllaaj e mën na am ay tolof-tolof bari lu mu lay dal wala ñu faat la sax boo moytuwul. Kon xar fa fuufa mooy maanaam ay téere ci tubaab ñu koy wax ay fétiche wala ay gris-gris. Wolof dana sax wax leneen ni suq ak gàllaaj, suq ak bejjaaw. Maanaam booy faral di jëfandikoo gàllaaj am di nga war a mën a am yaakaar ni di nga dem ba weex tàll ak bejjaaw. Loolu laa doon ñaan mbokk yi ñu bañ ko jaawale xar fa fuufa. Léeg-léeg ngeen koy dégg ci làmb ji, mbër yi xar fa fuufa bu ne danañu ko gàlloo wala ñu sangoo ko wala ñu tuur ko ci làmb ji, ci biir arène bi, wala ñu koy suy ci seeni moroom ak yu demee noonu. Yooyu yépp la ñuy tuddee xar fa fuufa. Kon nag ci suñu aada wolof la bokk. Da ngay gis nit ñi di takki ay téere wala ay galen wala ñuy sangoo ay saafara wala ay lépp loo xam ne lii rek lu ñu war a takk la, wala ay laar. Am na itam laar yoo xam ni lee day nekk ay béjjén wala mu nekk ay geenu rabu àll wala deru rabu àll. Yooyu yépp dafa bokk ci yi nga xam ni maam yi daawoon nañ ko jëfandikoo ngir aar seen bopp. Ñu koy tuddee xarfa fuufa.
Mu nekkoon colonel Momar Gueye mbokk yi doon ñu càmbaral rek xarfa fuufa. Abdou Aziz, yow doo gëj ci làmb gi, waaye gis naa léeg-léeg nag gars yi dañuy takk fu de ca man dafa mel ni téere yi leen di faf daan.
Waaw, téere yi moo leen daan. Léeg-léeg nga takku ñu jàpp ci dóor la nga daanu. Léeg-léegi sëriñ wax la dara nga def ko, léeg-léegi ñu daan la sax nga ñëw Football téere ya nga yoroon ànd njaq yaak yooyu.
Sànni.
Waaw, mais xam nga aussi far foofu dafa bokk ci sunu aada. Xam nga guerre mondiale, première guerre mondiale bi mu naan am, xam nga daan naan wax boo taree la xat jàkkum bal du la dal. Waaye yooyu yëpp booba dan laa diirul rek. Buñ la diiree, boo taree la xat jàkkum bal mën na laa dal.
Jërëjëf Aziz, lamb ji bokk ci lu nu moom, ñu fas yéene kon ànd ak soxna Bessel consommé local. Maa ngi lay ziar, Bessel.
Maa ngi leen di ziar sama papa yi ma fi fekk, di ziar tamit rek téléspectateurs yi, jaajëfal leen rek ci suba teel bi. Dañu ne nag yeewu leen. Kon di wax rek na ñëpp a yeewu, ndaxte mag yi faral naa dégg ñu naan yeewu suba teel day yokk wërsëg gi. Kon tey ñu indil leen rek li nga xamante ne moom mooy consommer local, ndaxte dafa am loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, faw ñu consommer ko. Xam naa waa régie bu ñu paree rek ñu may ñu ci élément bi ñu seetaan ko, consommer local. Li mooy consommer local, di wax rek ay ron la, maanaam kooni, garabu kooni moom la ñuy jël nag daal di koy xob yi ñu am niñ koy utiliser, xolli ko ba mu set, ñu jël ko nag defar ci ay panier, defar ci ay bibliothèque, ay armoire, lu ci mel ni tamit ay case picc, ay panier, lu bari daal loo xam ne war nañ ko ci mën a defar. Yenn yi nga xamante ne nag dañu am couleur, loolu ci àll bi la ñuy dem. Am na ñax boo xam ne ñax bu nooy la, moom la ñuy jël daal di jël nag ay fil yoo xam ne filu plastique la, moom lañ koy ràbbee, moom yu ñuy defee ci panier yi ak yi nga xamante ne boo amee verre, table verre, sous plat lañ koy wax. Nga teg ci sa ndox mu tàng, xam nga teg ko ci, c'est quelque chose boo xam ne c'est naturel. Ah, mais li ñuy faral ñi koy jënd mooy ñi nga xamante ne hôtel yi ñoom ñoo koy utiliser. Des fois nga gis dem ci hôtel mu rafet loolu, nga ne yow mënuloo ko am sa kër. Di leen wax rek lii la. Mun nga ko jënd yow nga def ko peinture bu la neex, nga verni ko, et dafa doon loo xam ne lu yomb la. Fauteuil yi nag bambu la. Bambu moom la ñuy defaree fauteuil yi.